Gannaaw loolu itam, bànqaas bi nga xam ne ni moo fare Mbuur te aju ci kuréel gi itam yëkkati na ay kàddu, ñoom itam soññ ñi nga xam ne ni ñoo bokk ci liggéey bi lee.
Man Cheikh Ndiaye, représentant Booloo Naatal Touba ca Mbour, man maay jël kàddu fii di bëgg a waxtaan ak mbokku taalibe yi nekk Mbour, bëgg leen a soññ ci liggéey bi nga xam ne nii sëñ Muntaxa da koo teg ci loxoy sëñ Moustapha bu sëñ Abdou Khadir, sëñ Moustapha teg ko ci loxoy sëñ Mourtala bu sëñ Modou Abdou Khadir di doomam, mu nekk di taxawu liggéey bi. Tey nag ñu war a jëmbat premier garab. Moo taxoon ma ne woon naa jël kàddu waxtaan ak mbokku taalibe yi nekk Mbuur yëpp, soññi leen te xamal leen ne xéwal mu ngi nii, ndax liggéeyal sëñ Touba moom kenn amul njëgam. Mbuur moom dëkku sëñ Saliou la, te ku ne sëñ Saliou ne Mouridiya. Kon waa Mbuur maa ngi leen di soññ, képp koo xam ne nii garab wala dooley poste jot jàppandi na, nga def ci sa kéemtulaayu kàttan pour ëllëg buñ la koy fay mu gën a dund. Ku la jox buntu boo ko liggéeyee rek mënatoo koo fay. Sëñ Mourtala bu sëñ Modou Abdou Khadir ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu yàgg ci suñu kanam lool.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Abdoul Khadir Sy moo leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen dollee yëgal ne nam ko daan jote noonu la ko joteeti, jóge ci ay kilifaam. Mooy liggéeyub garab yi nga xamante ne moom lañ war a def ci université bi ak gason yi. Devis bi toll ci milliard mbaa bu manqué tuuti. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ciy woo ñëpp, rawatina nag mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Ñu ngi ciy woo nag ñun personnellement mboolem ahlu Demba Bunna, rawatina waa kër sëriñ Mor Xari Si, waa kër sëriñ Malick Bassine Si ak fépp fuñ fi mën di nekk. Seen doom, seen rakk mi ngi leen di woo, xamal leen ne liggéey bi daal lu ko ñor la. Liggéey buñ ko mës a jox bu nekk ñor na ko, waaye liggéey bi moom dafa bokk ci gën a ñor, ndax dafa jóge ci kilifa gu màgg muy Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na ko sama borom dolli kattan ak wér, jaar ci doomi boppam sëriñ Mourtada Mbacké moom sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ Abdoul Khadir, ak sa ci mboolem taalibe yi. Ñu fas ko yéene bokk ak ñenn ñëpp, xeebuñ ci kenn lu mel ni ki garab, lu mel ni ki loo xamante ni mooy toppatoo garab, ak mboolem loo xamante ne nii aju na ci luñ mën a liggéey rek. Xeebuñ ci kenn, xeebuñ ci kenn, xeebuñ ci kenn. Képp koo xamante ni daal sab soppe lañ, bàyyil xel ci ne lii mooy li ñu ñor, ñëwal ànd kook ñun. Képp kuy sab soppe rek, lii mooy li ñu ñor, ñëwal ànd kook ñun. Ñun nag ñu ngi fi, dematuñ fenn, defatuñ lenn li feek sëriñ bi yëkkatiwul caabi yi jox ko sëriñ Muntaxa ni mu ko ko digale woon, ni mu ko ko digale woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, sëriñ Abdoul Khadir Sy, ñu gën koo xam sëriñ Jili Pastef, moo doon wax ak yéen.